Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa imamina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man ittabaahum bi ihsaan ila yawmi din. Ñu ubbee ko kàddu Yàlla rek, di julli si yonentam bi ki nga xam ne mooy buntam ci jaam yi. Andil nu risaala bi, faram fàcceel nu ko ba koo xam ni nee nga amanaa nga mën a xam fi ngay teg sa tànk. Jaamu Yàlla, jaamu gu mu bëgg mooy sellal ko te sax sa. Yàlla na ko Yàlla defal. Jërëjëf Baye Ibrahima, ci ba ñu guddal. Ginnaaw ba nu ñaanalee xalifa bi, ziyaar ko, ñaan suñu borom dolli nu ko sàmmal, doon ñu ko dëgëral, dolli ko saafara yaramam, defal ko ndimbal, defal ko noteel. Ñaan mu yàgg fi lool ba li nga xam ni moom la jële ci mag ñi, yàlla na ko suñu borom ba dollee téyeel ba mu teer ak jàmm, ànd ko ñun.
Amin.
Ndax ñu am jàmm ci biir jàmmam.
Amin, amin.
Yàlla na ko Yàlla defal. Yomb na Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla def. Di sant bu baax, di gërëm njabootu Maam Limaamu Laay gépp, ndax bàyyiwuñu Cambérène. Imaam Maxtaar, suñu imaam bu baax ba, Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla dolli ko dëgëral ba li nga xam ne moom lay xuus ci weer bu tedd wu màgg bi di shahru Ramadan al muazzam, Yàlla na si Yàlla defal dimbal. Wax dëgg Yàlla, bëgg na Cambérène, fonk na ka naka mag ñi fonke woon ala rawatina weer wu si weeru koor. Ba tey sax defe naa mi ngi si dëkk bi, ma ngi si jàkka yeneen ngir rek sàmmoog li nga xam ne fu weeru teer koor mu sa teroo, sang bu fi nekk jël toxu jóge Yoof ñëw Cambérène ànd ak ñun ba weeru teer. Defe naa doomam yu baax, seen doom yu baax yi ci tànk yooyu la ñu wëy. Kon Imaam Makhtar Seye.